Ñu ngi lay nuyu Iba, ngay nit ku baax, nit ku nekk sa liggéey, jàpp sa ñàmbur. La ziar, di ziar waa koñ ba yëpp, di ziar le grand PDG Mansour Ba ak mbëru Parcelles yi, mbëru Cambérène yëpp. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm daal.
Ñu leen di ñaanal jàmm. Waaw, dañuy commencer ak yow balaa ñuy dem si revue de presse bi. Seen prochaine journée, je pense c'est le 12 juillet.
Incha Allah.
12 juillet, Mbaye Guy gi.
Ñang Baalo.
Ñang Baalo.
Rebel bi, Corona bi.
Petit Lo.
Petit Lo kii Coly Faye.
Coly Faye 2.
Waaw, ay Thiès si Thiès ak paquetage. Xam nga Taala Gaynde bu Parcelle muy fa timit. Waaw, ak bébé Ofli ak bébé Lise. Waaw, ay combat yu neex, wax dëgg Yàlla, combat yu am solo.
Combat yu am solo.
Waaw, ay combat journée espoir la quoi.
Journée espoir, mais journée boobu ren dafa mel ni yéen seen saison xawul, à part Franc bi ngeen tëgg moo ak Tapha Tine. À part boobu ba jàmbaar, dafa mel ni bi mooy deuxième journée su ma juumulee.
Non, est-ce que du troisième journée su ma juumu la? Troisième journée parce que Prince ak Mor Kankang.
Waaw, Prince Mor Kankang yéen a ko tëggoon.
Waaw, ñu ngi si troisième journée.
Boobu mooy nekk seen troisième journée.
Bëggoon nañ quatre journée sax. Mais xam nga comme Franc après ay coow am na si xëccoo beeg nangam, sant Yàlla la quoi, ku dul may sa bopp lu la Yàlla may nga jël.
12 juillet bi yaakaar ngeen def duy arène nationale ba mu fees.
Non, incha Allah, incha Allah, arène nationale sunu arène nationale la. Waaw, foofu moom miin nañ ko quoi.
Miin ngeen ko.
Xam nañ combat yi ñu tëgg bu baax.
Depuis 2020 ngeen ko commencé xam 22.
Waaw, 5 ans lañ def si kii, xaw ma 3 ans.
Waaw, 2022.
Xaw ma 4 ans daal. Waaw, yàggunu fi quoi. Te yàggunu fi. Waaw.
Mais est-ce que Mansour Ba day déranger si làmb?
Waaw, day déranger, day déranger de.
Si naka?
Ah, xam nga boo mujjee ñëw doon xale bu set, ñëpp ko ñi fi nekk doon numéro un. Ñi naan numéro un, convaincre yeneen promoteur yëpp. Xam nga naxa la jox la ay sponsor ba meeb la dugal la sa bopp. Xam nga yow nag kenn mënu la meeb parce que sa alal bopp nga yor, sa yëfu bopp nga yor. Concurrent boo demee ba xam ne kii yow nga nekk si pendant si benn liggéey 20 ans. Musoo tëgg combat royal, moom mu ñëw 4 ans tëgg combat royal. Loolu un day déranger. Un da lay déranger wax dëgg. Deuxième mooy comme nu ñu koy tuddee, am na benn mbër bu naan Émile François. Xam nga mu toll si dynamique bu nga xam ne yow da nga dem ba Yàlla dimbalee la, séddale ko. Yaa ngi dégg Modou Lo lañ doon xëccoo, Yàlla ñu bàyyi leen ak Modou. Modou kenn xam nga tey Franc ñëw. Waaw, comme si wetu Mansour lu ñu wax mu ni Mansour ñu day ñu déranger quoi, mais nag àdduna la quoi. Concurrent day am si àdduna, foog gars yi nangu ko. Waaw, gars yi foog ñu nangu lool, loolu day am. Yow yaay première, yaay jël meilleur promoteur, yaay jël nangam. Te lu ndaw rek nga mer.
Doy na waar.
Doy na waar.
Mais dégg naa si interview nee na Mansour Ba nee na du booyu kenn. Loolu lan la, ban message la bëgg lancer foofu?
Waaw, mooy comme xam nga rek gars yi dañ bëri ay boy parce que dañ jël làmb ji jàpp ay promoteur ak ay nit ja canaliser leen si benn domaine. Xam nga ngi mel ni comme liggéey bii ngay def. Yow bi ñu la xamee ba léegi da nga indépendant. Boucar dafa indépendant. Kenn moomu ko.
Ah, indépendance.
Waaw, xam nga léegi nag ñoom ku indépendant rek neexoo leen. Wax dëgg Yàlla da naan la ay lii takkal la. Am na ay chroniqueurs yu mag yu fi ñëwoon si làmb. Ñu naan ay chroniqueur lan wax taxawoon njaaxanaay. Tey signature yi ñoom Yàlla dimbal na leen, ñoom rek la nit ñi doon wax. Mais dem nañ tey ba maanaam jenga daal. Ñu doon ay booyu jàmbur. Mansour nag dafa dem ba xam loolu parce que tey boo demee ba doon promoteur. Ngay tëgg, ñu yónnee mbër bi gën a mag Sénégal, ñu yónni ko si yow. Ni nga nel promoteur bi mu ñëw, ñun ñu joxe sponsor. Yow promoteur bi nga bañ. Nga yónni chroniqueur ni nga fexeel ñu def dialogue, ñaari promoteur yi toog waxtaan, promoteur bi bañ. Yooyu yëpp buñ la ko chantage amul na, da ngay xam ni yow gars yi booy la ñuy wut. Moo tax mu génne leen affaire dafa doy quoi, man du ma booyu kenn. Loolu nag déranger nañu bari boobu ba léegi ñu ngi live. Xam nga seen xamuñu lu tabaskee. Mais dañuy muñ quoi, dañuy nangu dogal. Fii làmb la. Làmb la. Ko amul beneen passion nag, làmb di sa passion, man nga xaru si ay nit. Wala nga doon booy jàmbur. Mais Mansour xalaatul làmb rek te alalu boppam lay jël.
Jërëjëf li nga xam mooy góor, incha Allah nañ ñëwaat ci biir émission bi ci la Jàmbaar Production. Ak Franc, fan ngeen toll si moom? Ndax day xaar ba de saison prochaine. Fan ngeen toll si moom, incha Allah nañ si waxtaan ça. Donc sans plus tarder, Philomène, ñu dem suñu première rubrique muy revue de presse. Revue de presse waaw. Boucar, revue de presse bi Revue de presse bi, Boucar Ndour, nañu wone Ama Baldé, journal Record. Journal Record nañu wone Ama Baldé. Nee na les résolutions d'Ama Baldé après sa libération. Génn na wax, nee na un nouvel état d'esprit pour hisser Pikine au sommet. Nee na beneen état d'esprit la ñu bëgg pour yëkkati Pikine au sommet de la lutte sénégalaise.
Mooy li ma doon wax sànq rek tey. Esprit bi daf si am solo. État d'esprit bi. Esprit de dépassement dafa am solo ci nit tey. Tey sa dund sax, su fekkee détail bu ñëw nga lijjanti ko wala lu ñëw nga dugg si génni sax, say sa dund du neex. Te di nga mere ñëpp. Te di nga am problème ak ñëpp. Mais souvent foo ngay mën di jëlale, di am yoo xamante ni xam nga da ngay am su yéen aussi foo nga am grandeur pour mën ko dund quoi, pour mën a bàyyi mu jàll tey. Ama Baldé tey ñu ngi xaarandi si moom tey loolu mu wax mu ñëw jëfe ko. Tey pour Pikine mën a dem ci kanam, te pour Pikine mën a dem ci kanam, ñoom ñii mbër yu mag yi di leader yi di ténor yi tey, loolu ñoom ñoo ko war a liggéey.
Ñoom ñoo ko war a liggéey. Nee na tamit ni il demande pardon à sa famille ak ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañ ko. Ñoom ñëpp mu ngi leen di demander pardon.
Waaw, loolu problème bi rek mooy li ñuy wax rek: boo amee sa xarit wala sa mbokk tey, bu deewee doo dee. Bu feebaree doo feebar. Waaye bu rusee wala mu am gàcce, yow tam di nga rus. Kon loolu nag xëy na looloo ko dal. Peut-être moo tax muy masawu ay mbokkam, di masawu aussi ay am di jàmmam ak ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy ay soppeem. Kon tey ki nga xamante ni tey moo nekkoon mbokkam tey di jarbaatam bi ñu wax ne tey moom moo amoon problème ak yoon, tey moom mu ñëw dugg si intervenir tey ba lii fekk ko si. Kon yaakaar naa ne nekk na lu doy doy waar. Amaana moom bu xamoon na lii la, dina bàyyi sax au moins yoon def liggéeyam, ñu yóbbu booy bi ba mu dem. Moom bu demee peut-être bu defee intervention ñaan, amaana mën na si am clémence daal. Mais daal leçon la rek pour mu tirer si aussi ay njàngat.
Ay njàngat. Donc c'est la leçon à tirer pour Ama Baldé. Gora, je pense que suivre nga affaire Ama Baldé bi. Veille tabaski bi ñu jàpp ko, arrêté ko pendant 4 à 5 jours, libéré ko démb, ñu libéré ko. Ban jàngat ngay def si arrestation bi d'abord ak libération Ama Baldé bi?
Waaw, li ñu ciy wax rek mooy sant Yàlla ak ñaanal ko jàmm quoi. Mu gën a defarwaat, gën a xool boppam, parce que Ama comme musu am na benn signature bu nga xam ni musoon nañ gis mu am problème.
Moom ak guy gi.
Waaw, xam nga policiers yi jël ko si plateau loolu, xam nga. Mu ñëwaat tey pendant des années erreur bi dal ko, parce que Ama moom du moom rek, moom deretam moo ko sonal. Mais day xam ni quelqu'un la si dëkk bi quoi, day xam dafa am lu mu représenté Pikine, dañ yaakaar si moom. Dëkk waayam Sénégal, àdduna. Tey problème bi kenn toogul. Ñi si war, ñi dëkk Parcelles, ñi dëkk Cambérène, ñi dëkk feneen ak feneen feneen, ñëw nañ taxawu ko. Parce que Ama day nit ku baax, xolam rafet. Xam nga li ko war mooy yenn détails yi ak yenn kii mu bañ si dugg doon personnalité. Tey Modou Lo royukaay la. Xam nga boo amee ku mel ni Modou Lo sa wet wala nga gis Modou Lo yow, xam nga da nga war a roy su mel noonu. Moo dafa defar image yu làmb. Xam nga tey bu du neex a wax wala du neex dégg. Mais Modou Lo yamul ak benn mbër Sénégal.
Modou Lo mi.
Billaahi wallaahi tallaahi, cooway bari rek. Ñu naan Modou kii, Modou kaa, mais Modou yamul ak kenn mbër, benn mbër, personne.
Même Balla Gaye seen
Non, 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 kooku bokkunu sax domaine, bokkunu sax yoon.
Modou Lo ak Balla bokkuñu yoon.
Billaahi wallaahi tallaahi, neexul dégg parce que boo waxee danaan da nga far, dan bokkul si dara. Yow Modou da nga ko dégg si détail yii nii, ay kii nii ay.
Modou Lo da ko ëpp personnalité nga bëgg a wax.
Bokkunu si dara dara dara.
Modou Lo da ko raw si lépp.
Ku dul mbër moomu nga wax, Modou da leen dépassé, parce que ñun ñi nekk ak Modou, ñun dañ xam Modou. Vision am. Toog Modou boo leen toogee saalam nii sax wala nga toog fenn télé nii, moom du jàpp làmb. Ay sport, ay football. Xam nga ay documentaire. Ay affaire da nga xam ne kii esprit bi nekk si moom. Du esprit bu nga xam ni esprit négatif la, dafa positif, day xool àdduna nu muy doxee, muy ànd ak moom di dox. Boo demee ba jox la flambeau, yombul. Boo demee ba canal ñu indi ko fii tey di discours, yombul. Quelqu'un nga am na loo représenté. Loolu mbëri dañ si war a xool, bàyyi yenn ay dàggasanteeg, xam nga ñu lay dugal si ay kalan wala ñu lay dugal si ay lii ay lee, ñàkkal la fayda, ñàkkal sa personnalité, sa dignité. Xam nga yooyu mbër da koy moytu. Man de mbër bu ma déggal loolu laa lay wax.
Loolu nga wax.
Franc mu ngi si yoon boobu, ñu ngi koy ñaanal.
Lan di leçon la Ama Baldé war a tirer si lii?
Leçon yu bari.
Comme lan?
Leçon yu bari mooy moytu.
Moytu benn.
Waaw, xam fréquentation am.
Ñaar.
Xam ni mbër mu mag la. Xam ni dafa am lu ko perte, lu mu pertal waa Pikine. Mu tax mu juge Sénégal gàddaay dem. Ba ay problème fekkoon ko si, mu ñëw par Yàlla problème fekk mu dawaat dem. Xam nga dem. Mu xam boppam. Cinquième bi mu xam boppam. Loolu mooy cër.
Moom mooy cër.
Waaw.
Libération bi tamit dégg nañ si Modou Lo dugal na si loxoom, mais man xaw ma ban genre dugal loxoom la si dugal. Peut-être yow mi jege Modou Lo, lan la si Modou Lo trempé wu ba ñu libéré Ama?
Waaw, xam nga bu doon ñun ñoo ko wax sax, mën na ni ay influenceur wala ay dañ bëgg lu neex Modou, mais ñoom seen bopp ñoo ko wax.
Kon xam nga rek, wax sa mbaaxu waay wàññiwul sa mbaax leneen. Modou lu baax rek la xam. Te dakk defal Ama. Rakkam la. Yaa ngi dégg. Nawlem la. Mu nekk si problème, mu xam ne mën na ko si jàppale. Mu jàppale ko si comme li Sokh wax mooy dëgg. Sokh rek a war a wax ñu xam ne kii li ma, parce que Sokh moo woo en personne Modou. Yaa ngi dégg, man xamoon naa si lu bari avant. Ku mel ni Mansour ba tamit moo Ama doon nañ déggante, mu koy xelal di ko waxal. Defal nii Ama, moytul lii, xam nga, jaaral fii, defal lii. Kon ñooñu ay royukaay lan, te li ñu war a def rek la ne Modou li mu war a def rek la def. Nan koy ñaanal, nan ko ñaanal Modou, looloo gën a ndaw see actam. Xam nga bu doon lu mu def ñu wax. Kon Sénégal taf seen gémmiñ. Billaay wallaay talaay. Xam nga Iba, tabaski bi li Modou génne jox ay père de famille xar, mun ko filmer woon wala ñu wax ko, nit ñi tëj seen gémmiñ.
Ci tabaski bi.
Barki Seydina Mohamed, ay nitam yuy jaay xar sax dem na fa jënd xar. Xam nga kon kooku mu ngi wane exemple. Jël na alalam bokk ak réew mi. Xam nga yooyu bu ñun mënuñu ko wax parce que ñun dañ mal placé pour wax, parce que dañ bëgg a Modou jege ko, bëggul lu ko metti. Mais ay actes yoo xam ne nit ñi ñoo koy gisee seen bopp di ko wax.
Di ko wax.
Kon sant Yàlla la.
Merci à Modou Lo si taxawaay bi mu taxaw di pour kaaw Ama Baldé bi. Vraiment ñu ngi koy remercier bu baax, le roc des Parcelles. Boucar, beneen information.